Mbokki làmb, mbokk internet Actubuzz, ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte, kontaante bu baax a baax. Mais ñu am mbégte bu baax dalal ki nga xamante ne mooy Ama am bu Lutte Sénégal. Ñu fas yéene tey waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy ci côté làmb ak yeneen yeneen activité dañ ci waxtaan. Parce que boo xoolee, ñun ñoo bokk li nga xamante ne mooy liggéey bi, ñoo bokk lépp, ñeneen ñu bokk te nañu dox sunu ay gocc. Gis ngeen ay jëfoon nañu fi benn sortie ci am solo yi nga xamante ne ay wax yi am solo yi bu ñu waxoon ci benn combat diggante Balla Gaye ak Boy Niang, mu def ci analyse bu pertinente, mu waral coow lu bari na ci réew mi. Am ginnaaw ñu leen nuyoo ci loo ne.
Doom day, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di la jox sa wàccuwaay, di la wax di yow Actubuzz moo téye réew mi. Ndax Actubuzz daal wër na àdduna. Moo nder képp réew mi. Moo tax saa yu defee émission rek loxo day dar gémmiñ. Di wax ni Abu, yaa ngi si yoon bi, liggéey bi am na solo. Yaa ngi sa cameraman, maa ngi leen nuyu bu baax. Di la xaar si tontu yeeg question yi.
Jërëjëf am, mais am jamono ji yenn jàngat nga def ci li nga xamante ni ci làmb, ndax am na ay jéego avancement wala? Parce que jamono ji la làmb ji gën a promoteur yi gën a bari, jamono ji la journée yi gën a bari, ak par rapport ak ñi doon wax làmb dafa dee.
Ah Abu, laaj nga ma question bu ma neex, ndax làmb guddiñ toll nii, ñun ñu nekk si làmb di wax si làmb, dañoo war di waxante dëgg. Ndax dëgg du romb nopp. Boo déggee ma dañoo war a waxante dëgg, maanaam nit ni ku lay seetaan ak mbër bi lay seetaan dafa jot mu xam la mooy dëgg. Dëgg nag puso la, ndaw da koy for, mag da koy for. Boo déggee mën nañu wax dëgg, làmb ji dafa bëri naxante. Te buñ di naxante. Boy Niang bëri na ak Balla Gaye, jaxase carte gi. Boy Niang daan na Balla Gaye, fu mu toll nii dafa yëngal làmb.
Dëgg la.
Abo, dafa am ñoom dañoo bokk si làmb. Boo déggee man dafa am ñoom dañoo bokk si làmb, dafa jot pour ñu waxante dëgg. Abo, Lac de Guiers dafa bokk si làmb.
Dëgg la.
Abo, Lac de Guiers ndaanaan la.
Te làmb jamono ji ñu ngi suul Lac de Guiers.
Lac de Guiers daam benn wax bu ma waxoon jëmi jamono, nee naa na làmb day suul ndaanaan, te Lac de Guiers ndaanaan la. Benn defet la am, Eumeu Sène ma daan, du gàcce.
Dëgg la.
Mais boo déggee man Lac de Guiers ndaanaan la, dama gis làmb nu ñu koy minimiser, daf may metti.
Waay.
Dama gis làmb nu ñu koy doxalee, nit dafa mel ni amul ay mboq si làmb. Dafa mel ni Lac de Guiers amul ñu koy kaasal si làmb, daf may metti.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, boo déggee man dafay metti. Gis nga làmb, ku ne da nga am sa avocat mu lay plaider di la waxal.
Dëgg la.
Mais Lac de Guiers dama gis kenn défendre ko si làmb. Lac de Guiers dañ ko bàyyi mu wéet. Lac de Guiers lan la? Lac de Guiers mbër la, dafa bokk si làmb. Abu, dama gis sorti Gris Bordeaux, gis sorti Lac de Guiers. Gris Bordeaux fan la teg ni du bëreeg Lac de Guiers? Boy Niang la soxla ak Siteu bu ñëwee baan teg ne du bëreeg Lac de Guiers. Ñaar, Abu, Lac de Guiers dafa dugg Fass.
Waaw.
Daan Batika.
Waaw.
Lac de Guiers dafa dugg Fass, daan Batika, daan Babacar Diallo, daan Papa Sow, daan patron Papa Tafa Gueye.
Tafa Gueye.
Yow Gris Bordeaux nga ne ku sa daan Tafa Gueye di nga bëre moom, di nga ko jël revanche. Yow Gris Bordeaux fan la teg ni moom du bëreeg Lac de Guiers?
Surtout.
Tegu ko fenn.
Tegu ko fenn.
Gis nga promoteur yi tëgg tamit, foog ñu def très attention. Gris Bordeaux, Lac de Guiers, làmb ko soxla. Te ñun dañ ne dañoo bëgg làmb jëm kanam. Dañoo bëgg tolluwaay làmb. Gris Bordeaux amul atu bu mu mën a teg bañ Lac de Guiers. Gris Bordeaux 2015 ba léegi amul victoire, 9 ans amul victoire.
9 ans amul victoire, ba pare bëgg ne mooy titre de face yor icône boobu.
Non, làmb ñun ñu yor presse bi, ñun ñu reporteru làmb yi di wax làmb. Dafa jot pour ñuy wax tamit mbëri dëgg ñi koy wax. Gis nga dëgg ku bañ ko la si mere naa fekk nga.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed. Nit li ngay wax na doon dëgg, te Yàlla dëgg la bëgg. Gris Bordeaux fa la teg moom du bëreeg Lac de Guiers?
Tegu ko fenn.
Du si palmarès. Bu dee Gris Bordeaux palmarès, Gris Bordeaux toog na si huit défaites.
Waaw.
Lac de Guiers benn défaite la am. Gris Bordeaux.
Te 10 ans ini daanu mbër, xaw ma 9 ans.
Kay 2015 la gëj a am gëj victoire, Tyson la gëj a am victoire.
Waaw, 2015 la.
2015 la gëj a am victoire. Léegi nga toog 2015 ba 2023, léegi toog nga 9 ans yoo xam ne daanoo mbër. Lac de Guiers dafa jóge si victoire Boy Niang ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène.
Kon tey kooku noonu yoon la mook Gris Bordeaux ñu bëre. Gris Bordeaux bu mu tëwëri amateur ak bu mu tëwëri sénégalais yi. Dëgg la, Boy Niang daan na. Moom Balla Gaye moo ko daan, Boy Niang ñëw daan Balla Gaye. Siteu mu muy yootu non bañ naa. Siteu pion la buy taxaw di xaar. Combat bu war a régler làmb. Mais Lac de Guiers dafa nekkoon ci ay business yoo xamante moo Gris Bordeaux foog ñu réglante. Foog làmb boole leen ñi régler ñoom ñaar. Dër bi laa lay wax, ñi réglante. Balla Gaye dama naan ko gàcce ngaalama. Pourquoi man ko gàcce ngaalama? Mooy làmb.
Waaw, mooy làmb.
Barki Serigne Bamba.
Balla Gaye mooy làmb.
Billahi wallahi taalaahi mooy làmb. Ndax boo déggee
làmb dana am ay tolof tolof, mu jël combat boo xam ne àdduna bi day coow làmb.
Xanaa xamoo quatre avancé, dama si d'accord.
Surtout.
Maanaam man wóorul.
Nit bala nga kaa mën da nga koy duma daan ko.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, boo déggee man la Balla Gaye mooy làmb. Balla day daa ñëw si làmb calculé wul dara. Ku jël avance Gris Bordeaux, jël avance Eumeu Sène, jël avance Boy Niang, jël avance Bombardier, kooku boo nekkul làmb ñu laaj la ko. Balla la la war a confirmer waat si làmb? Balla Gaye, supporteru Balla Gaye bu meree Balla Gaye wala supporteru Balla Gaye buy Balla Gaye di bëre ngay mer, damay jàpp ne yow doo nit.
Billaahi.
Balla lépp lu mu leen defal si làmb bonus la.
Lekk bo rek la leen defal lu ñëw.
Du ma la déggoo xanaa Balla ay Balla guddiñ toll nii. Pour man supporter bi nañ jàpp ni Balla ay rappel moi la leen may.
Billaahi.
Te comme si may au rappel moi boo jotee appel sax sante ko Yàlla.
Sante ko Yàlla.
Barki Serigne Bamba, Balla ndaanaan la abu.
Def na takkusaan bu ne ci àdduna.
Abu, ma ne maa daan Tyson.
Waaw.
Maa daan Tyson. Maa daan Baboy. Maa daan Modou Lo. Ah rek doy na. Maa daan Yékini. Rek doy na. Maa daan Ousmane Diop. Rek doy na. Maa daan Dame Kandji. Rek doy na. Maa door Papa Sow mu daanu. Rek doy na. Maa daan Issa Pouye. Rek doy na. Maa daan Coly Faye. Rek doy na. Maa daan Mbaye Diouf. Rek doy na.
Dëgg la.
Abu, nit bul fàtte démb. Bu tey neexee démb tax ñu naan tey.
Bëri na.
Te Balla da di làmb.
Dëgg la. Te bëri na ay boo yoo xamante ni ñu ngi bëri ci làmb. Seen i victoire ak seen i combat dafa tolloog ay victoire Balla Gaye. Seen i combat yi ñu def yëpp ak seen victoire soo ko boolee dafa tolloog ay combat Balla Gaye.
Balla mooy làmb. Tey Boy Niang daan Balla Gaye, c'est logique lu làmb.
Dëgg la.
Maanaam Boy Niang moo génne waat, moo dekk waat làmb fu mu toll nii.
Làmb dafa yëngu.
Boo bëggee ma tasal la poule yi.
Waaw.
Boy Niang, Modou Lo.
Làmb ju neex la.
Déglu Lac de Guiers ak Gris Bordeaux. Balla Gaye, Eumeu Sène.
Waaw.
Tapha Tine mi ngi bëre ak Bombardier.
Bombardier.
Ñii dañuy bëre ji jëm ut.
Waaw.
Buñ tasee làmb déwén day neex.
Même Ama Baldé ak Siteu war nañoo mën a bëre ñoom ñaar.
Déggoo ma xanaa?
Ñu rek dewaat pour boobu.
Moo dama la, dama ne la, dama lay wax lii pour nga déglu ko. Làmb pour mu tasaat déwén mu neex. Ñii dañuy bëre jëm déwén. Siteu pion bi xaar la. Ama faju ji.
Waaw.
Siteu pion bi xaar la. Làmb foog ñuy ñu dëkk Pikine ak ñu dëkk Géejawaay nangu lii.
Waaw.
Muy yan ñaar? Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ñoo bokki adversaire.
Dëgg la.
Ay VIP lañ.
Ay VIP lañu.
Ñoom ñëpp ñooy bokk même mbër bi ñu bële. Eumeu Sène kan la war a bëreel?
Balla Gaye la war a bëreel.
Kan moo daan Balla Gaye?
Kii Boy Niang.
Modou Lo, Boy Niang. C'est logique, Ama Baldé ak Boy Niang ñooy bokki adversaire ba léegi ak Eumeu Sène ñooy bokk adversaire.
Du Ama mu ngi yor.
Ku bañ sa morom da koy jël.
Yor avance Modou Lo.
Déggoo olof xanaa? Te Boy Niang, Modou Lo, c'est logique. Pekk fokk nit ñi ibbi seen mental yi. Ñu xam ni làmb moo toll foofu. Ñoom ñoo ñaan loo xamante tey Pikine Yàlla da leen ko defal. La lañ ñaan mooy ñoom am na ñetti VIP si làmb, ñetti VIP si làmb far fos ñetti VIP yi ñooy bokk ay adversaire. Te nit da nga war yor mental di xalaat xalaat bu rafet te bañ a xalaat xalaatu naa fekk. Làmb moo toll foo xamante Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ñoo bokk adversaire. Boy Niang ngi nii daan na Balla Gaye pare àll Eumeu Sène pour mu bëreeg Balla Gaye. Balla Gaye ak Lac de Guiers ñoo bokk adversaire. Balla Gaye si kan la jógee? Si Boy Niang ak kii. Boy Niang moom kan moo ko daan? Lac de Guiers. La Boy Niang daanul Balla Gaye. Bokkuñuy adversaire. Te làmb day toll foo xamante boo kaam wax la ñaar yi nag fi nga bàyyi si xel, benn gox bu mel ni Guédiawaye wala Pikine, ñoom ñaar pour ñu daanandoo benn mbër rarement lay doon.
Waaw.
Day raar. Te yow ma abu maa bu ñu bokkee koñ. Sa cameraman ñëw daan daw daan la. Man du ma daan.
Dëgg la.
Tapha Tine ak Ama Baldé bokkuñu woon adversaire. Ba Boy Niang bëriwul Tapha Tine.
Waaw.
Ama Baldé bëriwul Tapha Tine. Ku daan?
Ama dafa daan Tapha Tine, Tapha Tine daan Boy Niang.
Guy gi daanul Ama Baldé.
Daan na Ama Baldé.
Boy Niang jàpp ko daan ko.
Jàpp ko daan ko jël bu rëy.
Bokk nañ adversaire wala bokkuñu adversaire?
Même adversaire.
Gis nga làmb day toll foo xamante foog amateur buy seetaan muy nangu ni làmb moo dëddee nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba pare man dama gis ñii man ku ñuy néewal doole si làmb yow la àndal.
Lac de Guiers moom dañ koy néewal doole ci làmb. Carrément loolu moom ñu wax ko amateur yeeg.
Abu.
Promoteur yeeg.
Abu.
Parce que wër-wër gi am yëpp, mafia bi fi am yëpp, Lac de Guiers bokkul ci yooyu, moo tax nanguñu ko bëreloo.
Lac de Guiers naa fekk yi ñoo ko bëgg a génnee si làmb.
Billaahi waxal loolu.
Barki Seydina Mohamed, man samay wax du neex.
Dëgg la.
La may am sama kër maa koy ma kenn joxuma ko. La may dundee maa sama njaboot kenn joxuma ko. Mais dañ ne àdduna fa la dëgg fekk rek wax ko. Mais Lac de Guiers dama gis ñu ngi koy bëgg a génne si làmb. Dafa metti. Gris Bordeaux.
Bu bëri Lac de Guiers tapet la. Parce que moog Lac de Guiers mooy combat bi jamono ji ñu
Gris Bordeaux bu bëri ak Lac de Guiers, Gris taxawal publiquement nga ne waa Fass da ngaa rek Lac de Guiers mun nga bàyyi bëre. Dama ne Gris laaw, Gris bu nangul bu ne champion la, champion du moytu champion. Boo déggee wala Balla Gaye champion la, amul ku mu moytu si làmb ji. Kuy tax ngem si làmb Balla bëri na ak yow.
Billaahi.
Eumeu Sène kuy tax làmb si ngem bëri na yow. Gris la lay moytu si làmb? Gris 98 ba léegi yaa ngi si làmb.
Billaahi.
Yow bonus ngay daw si làmb.
Nee naa la dawkatu kalandoo nay daw dépasse.
Waaw.
La mu force tali ba na yóbbu bu dem ànd ak njabootam.
Ànd ak njabootam.
Gris Bordeaux dawatul dara si làmb. 97 maa daan adu baaxu, maa daan kii baaxum rek, mbay baaxum, kii baaxum, adu baaxum rek. De maa jub naa adu baaxum, maa daan Antoine baaxum rek.
Antoine Bakhoum.
Rek làmb doy na. Ndax boobu dër bi la woon. Ñuy seeraat làmb.
Daan Bombardier jël bu rëy.
Jël bu rëy la daan Eumeu Sène Gris Bordeaux. Ndaanaan la daan Bombardier jël bu rëy, daan Lac de Guiers jël bu rëy, Lac de Guiers numéro 1.
Waaw.
Yow daan nga turandoo kii, kii daan sa patron bëri la.
Waaw, mais pour combat
Mais Gris dafa am revanche boo xam ne ñoom moog Lac de Guiers ku nekk da nga war a war di sa morom. Ndax Gris dafa daan Lac de Guiers numéro 1. Lac de Guiers numéro 2 daan Tafa Gueye.
Tafa Gueye.
Ku nekk daan sa patron morom.
Waaw.
Léegi far fos làmb da leen di boole. Kii daan quatre personnes face. Gris Bordeaux dugg Géejawaay daan fa. Kon làmb da leen war a boole.
Dëgg la.
Temps bi du xaar abu. Mbëri nañuy bëre. Gris Bordeaux Lac de Guiers làmb ko soxla, amateur nañ si wax. Makan Meng boo bëggee tëgg combat bu neex rek, comme que Gris Bordeaux ne amul patience, loolu làmb la. Modou Lo tamit nañ waxtaan wax dëgg sa la. Modou Lo business yi muy def nii abu, képp kuy wax si làmb day wax dëgg te yàlla tax na la dëgg di tënk. Te ñun wax ñun ñuy téye micro di wax, nañ bàyyi di wax loo xam ne pour lu neex doomu aadama la.
Dëgg la.
Loolu baaxul. Nit da nga bu boobaa da ngay nekk naa fekk su may xool lu neex abu damay neex naa fekk. Mais Modou Lo boo bëggee dégg dëgg dafa ragal Ama Baldé. Ndax ragal Ama Baldé weesuwul.
Waaw.
Nga jël avance su mbër ngeen war a bëre.
Waaw.
Ba combat toll fii nii, Modou Lo dëgg la mois de mars la woon bëre, 13 mars daaw mu blessé. Ama Baldé war a bëre, Gris Bordeaux blessé, yow nga commencé génn def sortie.
Waaw, dem déposé.
Maanaam bu ñu ngunum ngunumee affaire suuf nga déposé ba pare génn def sortie na Ama Baldé xaaruma ko ndax ba ma blessé xaaruma woon damay bëre ji kut kaa kut nga bëgg a bëre. La moo tax ba Ama Baldé nekkee si blessure, Ama Baldé ama mu nekk si blessure génnoo def benn sortie, yow nga bàyyi ba Ama Baldé génn nga def bëgg a def sortie. Kon waxtaan wax dëgg sa la, bu leen wax ji buñ ko ragal.
Dëgg la.
Modou Lo maanaam boo bëggee dëgg Baldé ñeewul Ama Baldé, ñeewul Ama Baldé quoi.
Gis nañ ko ci.
Waxtaan wax dëgg sa la, nit métta dañ lay rey, waxal dëgg. Modou Lo boobu sama gis-gis ñeewul Ama Baldé. Bu ma déggee ñu ne Modou Lo gaynde la, bàyyi ba Ama Baldé blessé nga génn def yenn sortie, communication bu bari.
Ci lañ dem déposé seen ñoom seen médical bi ba seen léegi.
Ama déposé médical daa feebar, yow nga déposé médical guérison na wér nga.
Waaw.
Léegi yow loolu si loolu la nduru. Ba pare ñaar, Alioune Seye 2 dafa bokk si làmb.
Waaw. Jazz.
Alioune Seye 2 ama neex combat la.
Bu neex.
Waaw, lan moo tax léegi ñi bëgg a jël làmb bëgg a génne Alioune Seye 2? Alioune Seye 2 dafa def lu ne si làmb.
Billaahi.
Alioune Seye 2 daa am lu dal Eumeu Sène, da kaa dal si làmb. Lu muy ànd balance moo bari.
Waaw.
Après léegi da ngay toll foo xam ne làmb da ngay bëri say morom ñu bëgg la def mag te doo mag.
Doo mag.
Abu xanaa moom Eumeu Sène ak gars yi ñoo maase.
Billaahi.
Xam nga la moo ko indi lii yëpp, gàllankoor yëpp. Eumeu Sène da doon toog 4 ans du bëre. Alioune Seye 2 mi ngi nii daanaka toog na 2 ans bëriwul.
Waaw.
Alioune Seye 2 doon na toog ay 4 ans bëriwul. Léegi boobaa nag ku mu maasal si làmb morom ama ay morom ama neex lañ.
Waaw.
Léegi boobaa ñoom ama neex dañ ne ko mun nañ ko wax yow mag nga, da ngaa yàgg si làmb, fekk du mag.
Xale la.
Maanaam dana njëkk a bëre.
Waaw.
Léegi dañ ko bëgg a seppi si làmb. Alioune Seye 2 dafa bokk si làmb. Alioune Seye 2 mook ama neex combat la, làmb da leen boole. Guy gi dafa war a génn tam mën a bëri ji.
Waay.
Moom mi ngi yóotu Eumeu Sène, mais guy gi dana may boy loxo.
Waaw.
Dafa jóge si defet.
Guy gi jën kere mën nañu bëre. Guy gi Moussa Ndoye ay combat yu neex la.
Xam nga guy gi amul ku mu mën a moytu si làmb guddi ñu toll nii, si defet la jóge.
Ah billaahi.
Ndax moom moo may Reug Reug chance, Reug Reug daan ko. Guy gi moom moo la boole Reug Reug si làmb.
Waaw, moo indi Reug Reug ci làmb de.
Xanaa xamoo waxtaan foog mu neex borom kër, mais waxtaan wax dëgg si la.
Dëgg la.
Sa Thiès dama ko naaw, Sa Thiès ak Reug Reug làmb boolewu leen de.
Déedéet.
Sa Thiès la neex mu bëre ak moom.
Billaahi.
Mais bu dee waxtaan rek wax dëgg si la, Sa Thiès ak Reug Reug làmb boolewu leen.
Làmb boolewu leen.
Ndax dans la norme Reug Reug ligue simple la toj.
Du combat. Waaw.
Mais bu dee si ligue frappe, ligue avec frappe.
Sept combat xaw ma la def.
Waaw, déglu ma rek, ligue avec frappe Reug Reug laal Reug Reug. Reug Reug ba mu jugee si Fall Yaraax grand combat stade Bargny, dafa ñëwaat ñëw bëri si ak Bébé Saloum.
Waaw.
Bëre ak Jordan. Bëre ak Elton. Bëre ak ga kii nu mu tudd Gris 2.
Gris 2 daan.
Ñëw bëre ak Guy gi.
Guy gi.
Kon maanaam yoonam xaw na yomb, xaw na gaaw.
Waaw.
Mais turam bi la dafa liggéey si ligue simple ñëw.
Sixième combat am lay bëre ak Sa Thiès.
Lay bëre ak Sa Thiès.
Loolu
Si grand combat Sa Thiès loo ko mënta waxal waxal waxal, dafa def palmarès.
Daanaan la.
Dafa bëre ak ay mbër daan leen. Moo tax Sa Thiès lamb ji moom defet si moom la gën a nekk erreur defet si Reug Reug.
Dëgg la.
Reug Reug garaawul bu daanoo si lii di ko wàññil dara, dañ naa ko dama liggéey jiwaat, xale nga, da ngaa fekk woon say morom. Mais Sa Thiès bu daanoo day yàqaat yoonam, te Sa Thiès dafa yàq si yoon bi, dafa yàgg si yoon bi.
Dafa yàgg ci yoon
Sa Thiès, Boy Niang, Reug Rose ay morom lañu.
Billaahi.
Mais Boy Niang ak Ama Baldé ñoo leen njëkk a fël dem.
Waaw, ñoo duggandoo presque ci làmb.
Ko Combat bu la war a yóbbu si kaw Mbër waroo ko perte. Sa Thiès combat bi waru ko perte.
Dëgg la.
Ku ko yombalal da nga kaa nax, ku ne ko yaa mën Reug Reug da nga kaa nax. Sa Thiès ku ko jege da nga koy wax dëgg ne ko Sa Thiès mën nga, nga ne ko ah, nga ne ko combat bi mu la mën a yóbbu si VIP.
Dëgg la.
Tey Sa Thiès am na atu boo xam ne bu daanee Eumeu Sène mën na ko jël. Barki Seydina Mohamed, bu daanee tey Eumeu Sène mënu ko bañ si làmb.
Ko may chance ñu bëre.
Ndax Eumeu Sène dafa bëgg bëri ndaanaan.
Dëgg la, te grand bi ko fi des bareetul.
Ñaari baat laa la wax. Eumeu Sène ak Boy Niang lu ñu am si àdduna bëri ndaanaan na gënal.
Dëgg la.
Seen ndaanaan si lay mën a feeñ.
Mais loolu may làmb.
Barki Serigne Bamba, xam nga Balla dari ndaanaan. Moo tax gàcce nga làmb. Làmb nañ delloo Balla njukkal waay.
Billaahi.
Balla mooy làmb. Guddiñ toll ni nag nañ nangu Boy Niang mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Te dafa nekk di làmb.
Wane na keroog boppam.
Dafa nekk di làmb. Nañ nangu da day ñëw.
Incha Allah.
Di wax ni Abu tey moom mention spéciale pour làmb rek.
Waaw, Li nga wax sànq dama ci ànd ak yow, parce que tey boo ma xaw a des tuuti ci Lac de Guiers bi, man dama gis ne làmb dafa am ay clan yu ci am, ay ak mafia yoo xamante ne nii seen biir ñoom rek ñoo war a lekk.
pour làmb.
Plan Lac de Guiers ci yoon ci avance su quatre mbër yi mbër yi doon jël wa yoon mun na koo jël, même bu nekkul jëlu, mais mën nañu jox Lac de Guiers ba deux avance, parce que Lac de Guiers mbër la moo xamante ne nii dafa am lu bëree baree bare lu yëm gaay ci Lac de Guiers. Mooy li leen yëm mooy mbër la moo xamante ne nii cuune mënu koo daan. Lac de Guiers mbër mu amul doole mënu koo daan. Mbër mu amul xam-xam mënoo koo daan.
Bu amul garage doo ko daan.
Déedéet. Kooku moom dama ko tey à côté.
Ibrahima Diop, yow laay waxal. Ibrahima Diop, jëlal Gris Bordeaux nga jox ko avance su Lac de Guiers. Lamb la te amateur yi ñoo ko soxla. Gris Bordeaux ku la wax mën nga bëre beneen mbër bu dul Lac de Guiers, dala ko yombalal, dala ko nax. Waa Fass gis naa sortie bu ñu def, gis naa sortie Lac de Guiers, mais waxtaan wax dëgg sa la. Ku mu neex nag nga xool vidéo bi nga mere ku la neex, mais waxtaan man làmb bu ma téyee micro di wax, barki Seydina Mohamed, ku ma mere baax na, mais waxtaan wax dëgg sa la. Gris Bordeaux Lac de Guiers, barki Serigne Bamba, combat jànk la.
Te le 5 février bi mën nañu ko see tëgg.
Kenn mënu Kenn mënu bañ sa morom waaye yow Lac de Guiers Gris Bordeaux kan moo mën a bañ sa morom?
Lac de Guiers pare na pour bëre. Lac de Guiers sax ngi entraîné.
Léegi Gris Bordeaux bu bañ Lac de Guiers si la la koy teg?
Ak fu mu jëm?
Indil ma ko déedéet ba dama bu koy bañ yow 2015 nga gëj am victoire.
Waaw. Sa diggante ak Tyson.
Lac de Guiers 2021 la mujjee am victoire si kaw Eumeu Sène.
Dëgg la.
Yow léegi kooku da nga ko mën a bañ si làmb?
Mën na koo bañ.
Ku dugg Fass daan fa ñeenti nit.
Waaw.
Yow nga daan turandoom, mu daan sa patron, ku nekk daan sa patron morom, doo leen bëre.
Ëpp ko tur ci làmb.
Waaw, yow nga bëgg a ñëw nag ay kii ngay bëreel ay xanaa moom bu ma déggee ñu naan Lac de Guiers Siteu.
Ah, mais ku ñu ne ku nampul day namp maam. Dafa xamatu, dafa am problème adversaire. Mu may si sens.
Du ma neex laaj ma la moo tax du ma neex.
Waaw.
Lac de Guiers ñëpp a ngi yóotu Lac de Guiers. Xanaa xamoo gars yi kii lañ ko bëgg a def porte bam nag gone yi si moom la ñuy jàngee yeeg guy gi daar gi. Xanaa xamoo loolu? Ndax Lac de Guiers seetlu lu ma la ni baax, xale bu ñëw dañ naan nañ ko jox Lac de Guiers.
Billahi du guy gi daar.
Xanaa Papa Sow Lac de Guiers da kaa may sens. Boy Niang Lac de Guiers da kaa may sens. Léegi dañoo bëgg indi Siteu pour may ko sens. Pourtant Lac de Guiers moroom mu ngi fii, amul combat, moom amul combat.
Du guy gi daar de.
Nañ bëre ñoom ñaar.
Billahi Lac de Guiers du guy gi daar.
Ñuy téye micro yi nañ wax mbër yi dëgg. Mbër yi benn mbër moom la, mbër boo xamante yow dañ lay fay pour ñu tëgg.
Dëgg la.
Amateur bu téyee micro day wax li Sénégalais amateur yi bëgg. Man fu may toog ak fu may dem, fu mbedd daje may dem, lu ñuy waxtaane laay téye. Bu ma téyee micro moom laay wax mooy Lac de Guiers ak sa waay combat la.
Combat la.
Ku la si mere amul. Lac de Guiers ak Gris Bordeaux combat la.
Yow mooy combat jànq yi.
Ku bañ sa morom, Lac de Guiers bu la bañee Gris dalaa ragal, Gris boo bañee Lac de Guiers da nga kaa ragal. Lamb la. Yéen jag Lac de Guiers, barki Serigne Bamba, lamb la, askan bee ko bëgg, Sénégal la ko bëgg abu.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf am kaddu yi am na solo, waxtaan nañ tey waxtaanu làmb, mais Ada Fass Zarko cool yi bari na de.
Ada Fass Zarko.
Waaw.
Du làmb bandi, làmb naxante la.
Billaahi ñu ngi naxante.
Ada Fass mi ngi làmb.
Mu ngi làmb de.
Mais ba xam na kuy Zarko.
Moo ma jaaxal.
Bukkib timis la boo ko dàkkee sabul ne.